Nee na dënganteeg way jur day gàttal fan. Nee na nañu moytu sàngara. Anna shurbal xamr yuxdibul jabbaar. Nee na naanum sàngara bare na, waaye bokk na ci liy jur meru Yàlla. Nee na nañu moytu sàngara, bokk na ci li koy jur, te léegi bare na lool. Sàngara ak njaaloo, dorog ak yàmba. Su ma ne woon sàngara sax yóbbaale na dorog ak yàmba. Nee na yooyu lu lëmbe jamono la, te nee na bokk na ci yi borom bi gën a bañ subhanahu wa taala. Nee na njaaloo itam day waral ndóol. Waaw, te nee na léegi njaaloo dafa fës. Toujours ñu wax ne rawatina ndaw ñi, rawatina ndaw ñi, dafa jéggi dayo. Dem na ba ndaw li sàmm boppam léegi dafa yéem ñëpp. Waaw, yéem ñëpp, parce que da nga sàmm sa bopp. Nee na loolu nag bu fa àdduna ba yeggee, nee na musiba la. Nee na mooy Yàlla dafay jegeñal jaam bi safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax nee na bu ñuy natt yooyu yëpp, du ñu jox lu dul li yonent bi doon jàngale, mooy zaharat amaratu saa fala taxfa ala basirin wa kathura minkum altafrit fa nasitum almaab wal masir. Nee na bés penc ci jege na de. Nee na ku xam màndarga yi yonent bi jàngale, xam ne yooyu yëpp yegsi na ba noppi. Waaye nee na ñun nag, boo ku amul gis-gis bu xóot, daanaka doo gis loolu. Da ngay topp àddina bi jeexagul, des na 7 milliards d'années, fekk yow daanaka yaa ngi ci sa catu dund, parce que booy dee sa àddina tukki na. Nee na amatuñu teggiin suñu diggante ak suñu borom. Nee na ñi ngi wa asatum al adaba bayna yadayillah wa huwa naqidul basir. Nee na amuñu benn teggiin suñu diggante ak suñu borom. Nee na ñu rëyal lu Yàlla néewal ba pare tuutal lu Yàlla réyal, mooy bakkaar. Nee na bakkaar léegi lu banal la ci nit ñi, te lu ñu war a moytu la. Bokk na ci li lay wan ne ñàkk nañu teggiin. Démb wax nañ ko ci jumaa ji, mooy xoole bi tabaski desee un mois, daanaka lañ commencé publicité mode tabaski. Te mode tabaski boobu dañuy xool mode bi Yàlla di tere, mooy jigéen ñuy sol yoo xam ne seen dënn dañ koy kuppati, ñii di kuppati seen ginnaaw, ñii di kuppati seeni sër. Fu yére gën a bonee, nu ko lislaam gën a banee, ñu ne mooy mode tabaski. Ci feet goo xam ne dañ ci war a biral jaamu Yàlla, sant Yàlla. Yonent nee na 10 fan yii ñu nekk la tàmbalee ca benn fan ba tey, jaam du ci jaamu Yàlla ci bés lu ko gën a neex yin koy jaamu ci bésam bi. Yow nga jël ko def ko bésu mooy Yàlla, ñee di kuppati, ñee dem di tëggi soirée, daanaka seen boîte yëpp fees na. Centre yi ñu ubbi woon yëpp daf koy fawukaay, daanaka fees na. Musiciens yi yóbbu leen fa, ñu fay def yoo xamante ni dara neexu ci borom bi. Loolu mooy caricature bisu tabaski nag. Loolu mooy ñaawal sunu borom. Loolu mooy yow sa feet yi nga ñu jox, li nga ciy jàngal, message bi soxla wuñ ko dégg. Loolu lay tekki, même boo ko waxul sa làmmiñ, say acte loolu la wax. Moo tax nee na fu ñu toll nag di jàmbat rek naan jamono dafa métti, jamono soppiku na, jamono soppiku na. Mu ne yéen a soppiku, te da ngeen a déggul jamono, waaye jamono nee na yéen da ngeen a soppiku, te moom soppikuwul, parce que nee na bëccëg a ngi bëccëg ba tey, guddi di guddi ba tey. Waaye léegi yéen ñi doon gor ci ñoom ñëpp soppi nañu, gor yi dinañu, ña amoon jom ñëpp ñàkk jom, ña amoon kersa ñëpp ñàkk kersa. Mu ne kon yéen a soppiku, waaye jamono soppikuwul. Moo tax nee na fa kam min qawaidin, fa kam min qawaida gayartumuha min qawaidi diini alzahir. Xool leen seen bopp, ñaata ci ay orma ngeen xotti ci orma diine. Lu diine ormaaloon rek, ñàkkal ngeen ko fayda. Ñàkkal ngeen fayda julli, ñàkkal ngeen fayda koor. Bu ngeen di théâtre moom ngeen koy def, bu ngeen di musique moom ngeen di fowe alquraanu Yàlla ji. Waaw, lépp lépp lu diine tabaxoon muy lu kawe rek, banaliser ngeen ko, def ko muy lu ñàkk solo. Nee na loolu nag bu nu ca yeggee, moo lay wane ne ñu ngi ci axiru zaman, waaye du ñu góob lu baax nag. Moo tax nee na su fekkoon ne gis nañu bés yu mel nii nga xam ne bésu jaamu Yàlla la waroon a doon, ñun ñëpp ñu noppi ci, ñu def ko bésu fawukaay fii ak ngoon rek, ñëpp dem ci fawukaay ya. Loolu kilifa yëpp waroon nañ ko tere, ñu tànn beneen bés bopp. Bu ñu demee ba kenn mënul tere foo, ñu bañ ko def ci bés yi Yàlla ormal yii. Nga xam ne weer wii ñu nekk bokkoon na ci weer wi yonent bi daan wax ne Yàlla nee na bu ci kenn xeex. Lu ñu daan bëri bëri xeex, weer wi kenn du ci xeex, ndax Yàlla daf ko ormal. Ñeenti weer la ko tànn ci at mi, démb wax nañu ko, soxlawul ñu jaar ci. Moo tax nee na waaye résultat boobu la ñu mën a am, parce que bu ñu yaroon ndaw ñi ci yaru diine, jàngal leen téere Yàlla bi, nee na du ñu am problème bi. Mais suñuy ndaw fan lay yaroo? Seen petit gàlle, au lieu grand gàlle, mais petit gàlle. Nee na fa la xale yi di nekk di jàng tëgg ak fecc. Yow ndaw loolu ëllëg yaa ngi séentu ci moom benn valeur. Koo xam ne bi mu amee à l'âge de 10 ans, 12 ans lañ ko commencé di ko jàngal ñàkk kersa, di ko jàngal ñàkk teggiin, Di ko feccloo, di ko woyloo, kooku ban yaakaar ngay am ci moom ëllëg? Ban bu ëllëgee séentul société bu bon boo xam ne moom ngay tabax. Su dee yàq nañu ndaw ñooñu, bu nu ca yemoon mu baax. Ña waroon a jubbanti waa diine, ñoom la ñu gën a yàqal faf. Lan mooy festival Salam? Mooy diine bi nga xam ne diine bu dal la woon, nañu fexe bu yóbbu ko ci folklore, nañu fexe bu yóbbu ko ci eeru musique, musique boo xam ni mënoo fexe ñu instrumentaliser li ñuy def, waaye mën nga fexe ba yóbbu leen ci lu mel noonu. Mais festival Salam ay caaxaan, du daraay diine. Te diine boobu, bu ñu ko nangoo ba mu dem, boobu moo ñuy indil bu ëllëgee ay faux musulman yoo xamante ni xàmmeewuñ jànj ak joor, xàmmeewuñ lu dagan ak lu xaram, lépp la ñuy def. Bañan ko ba dañuy recruter benn oustaz bu leen di waar, di leen jàngal diine. Xale yi di musique, mais doo leen wax musique baaxul, doo leen wax ne pecc mi leen di jàngal baaxul, waaye su ko defee di nga def ci ñoom diine, def ci ñoom caaxaan. Su ëllëgee ñu nekk benn nit bu taxaw nekk ñaari nit. Koo koy naafiq piir nag, mudabdabiina bayna dalik, laa ila haula wa laa ila haula. Mën ci diine ji, mën ci caaxaan ji, naafiq nga. Loolu munta nekk, munta ne, munoo mën ci diine ji, mën ci caaxaan ji. Ko defee nee na ndaw ñu mel noonu, bu ñu leen tabaxee, fan la ñuy mujj? Mooy gis ngeen crise des valeurs bi, ñëpp koy jooy. Demal ci internet bi, wax ma kilifa buñ fi saagawul, ñëpp saaga rek. Ndaw ñu mel noonu, ku leen tabax, résultat yu mel nii rek ngay am. Mooy nit ñi saaga la ñuy doxantoo, saaga la ñuy mottali koo wax, saaga la ñuy defe. Kenn amee wu ko maqaama nag ba kenn du la saaga. Ci àddina boobu la ñu jëm, mais ñun ñoo ko tabax, kenn tabaxu ko, ñun ñoo liggéey lu mel noonu. Koo tax nee na jot na sëkk ñu nattaat suñu bopp, xool ci yooyu di xew, ñu yar ndaw ñi yaru diine. Su ko defee ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo ñu jiite ñu, ñu jiite ñu, ñu tëjee ko. Ñoom la Yàlla nattoo ñu jiite ñu, xaw ma nattu lañ ko jàppee wala, waaye nattu la bu dee xam nañu ko. Ñu yëg ne responsabilité bu diis la ñu yor, te lii ñuy wax crise des valeurs bii ñuy wax, kenn ëpp leen ci responsabilité. Te am naa yaakaar ne xam ministère def ci budget, tuddee ko ministère de l'éducation. Wa yow xam nga ne am nga responsabilité yar. Léegi nag mu des ban éducation ngay defar, ban enseignement nga fay def, su ëllëgee ban résultat ngay am ci njaboot gi. Su ko defee nee na résultat boobu ñu xam ne lu ama am solo la, ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. Dañu tollaat ci crise d'autorité, mooy li ma daaneel léegi. Kilifa daanaka amatul, te loolu kenn mënu ko réussir ci àdduna lu dul da ngaa tabax say ndaw, tabax say ndaw, jàngal leen, yar leen, jubbanti leen. Amul askan wuy xëy rek baax, amul askanu lëmm xëy rek baax, amul. Fokk ci Yàlla yónnee leen koo xam ne day ñëw jubbanti leen ci ay waxam ak i jëfam ak i jikkoom, ba ñoom ñëpp ñu jaar ci aw yoon. Di dénk yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dénk sunu nguur, tàmbalee ci président de la République ak képp ku koy jàppale ci gouvernement wam, ñu déglu la Buhlul Majnun waxoon Haruna Rashid, ne ko: ihdar julasaa suu wa'tamid jalisan salihan yudkiruka bi masalixi xalqihi ida gabalta, fa inna hada anfau laka wa linnas wa aktharu fi l ajri mimma ta'ti bihi min sawmin wa salatin wa qiraatin wa hajjin. Inna arrajula kana yalqa alkalima inda di sultan fa yacmalu biha fa yamla'u al arda fasadan, wala takun ya amira almuminin kaman qala Allahu taala fi xaqihi: wa ida qila lahum ittaqillah aqadathu alizzatu bil ismi fa xasbuhu jahannama wala bisa almiaad, wal iyaazu billah. Nee na yi tax ma jukki responsabilité ñooñu, Haruna Rachid dañu ko fal, am benn waay bu ñuy tuddee Buhlul, nga xam ne benn genre comédien la rek, mu bàyyi ba mu mayee benn jataayu public di déglu njabootam, lu mel ni dialogue national. Buhlul ñëw ca, ñu xaw ko jàppee sax dof. Mu jël kàddu ñaan ba ñu may, mu ne ko: man daal baat yi laa lay dénk. Yëg naa ne dëkk bi metti na lool, yëg naa ne fa mu war a jaar jaaru fa, waaye dama lay dénk nga bàyyi affaire conseil yi ñàkk fayda yii ngay toogal, ñu lay dégtal te lañ lay dégtal dara baaxut.
Dama lay dénk nga dem uti ku baax, wutal ku ragal Yàlla, wutal ku la soxlaalul dara, koo xam ne moom say faay la lay fàttalil, du la wax say maam, mais da lay wax say faay yi nga deful, naan leen lii nga war a def te def la. Nee na kooku di la fàttalil yooyu, nee na nga di ko déglu te di ko bàyyi xel, moo ëpp solo ñii la wër te di la tagg rek, doo dégg ci ñoom mukk lu la naqari. Mu ne ko te gis nga tànn ku mel noonu mu lay jubbanti ngay nangu, moo ëpp doole ci yow sa koor yi ngay def, di woor wooru naafile, di wane ne jullit nga, di dem Makka di aji ka ñëw ka ñëw, di umra ji. Mu ne ko yooyu yëpp amul benn solo fii ak yaa ngi nappaaje yi. Mu ne ko tànn ku mel noonu di jubbanti say faay moo ëpp doole ci yow ca Yàlla, sa julli yeeg, sa koor yeeg, sa saraxe yeeg, sa njàng Alquran bi, yii yëpp ngay def. Mu ne ko xanaa xamuloo ne da nga gis benn waay bu jege buur nga xeeb ko, mu digal buur benn kàddu, buur jëfandikoo kàddu googu def ko yàq pénc mi yëpp. Benn kàddu nga bañ ko xeeb, nee na ñu conseil la ko nga def ko, yàq pénc ma yëpp, yàq jikko yëpp. Nee na man nag li ma lay wax bu la mettee, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaanal Yàlla boo bokk ci ñi Yàlla di wax. Boo leen waxee ne ragal leen Yàlla ci ni ngeen di doxalee rek, nee na ak rëy dugg leen, ñu yëg ne lu tax nga wax ma lii. Nee na rëy googu bu ci bokk, parce que ñooñu Yàlla nee na safara la ñuy mujj ngir rëy gi ñu rëy. Moo tax ñun de ñi ngi leen di fàttali ne leen yii ñu leen di dénk ñeenti ponk ngi nii yu metti la ci doomu aadama yi. Mooy dundiinu sénégalais yi avancé wul, dafa gën a metti. Mooy paju sénégalais yi, seenum paj dafa gën a jafe. Mooy njàngu sénégalais yi dafa gën a yàqu. Mooy sécurité doomu aadama yi dafa gën a ñàkk. Insécurité bi moom léegi kenn du ko waxaale, bu ñu demee bay rey ay autorité jéggi na. Nee na justice bi itam, ñëpp ñi ëpp ci nit ñi bokk dañuy jooy na tëddeewul njaaxaan. Yooyu nag daanaka mooy poto yi téye am réew. Gis nga yooyu bu jaaree yoon, lépp réew jaar yoon. Yooyu bu wàccee yoon, daraay réew ma dootul jaar yoon. Su ko defee nee na ñoom li leen war mooy ñu takk seen ndigg, jéem a góorgóorlu ci mettitu askan wi, fexe ba li nit ñi di dund ci coono, ci jafeñ-jafeñ. Wax naa ko benn mbokk, lu tax ko 2000. Loolu liggéey bu rëy la boo xam ne état la war. War nañu créer condition yoo xam ne te du yem ci tabaski gi sax, parce que tabaski luy dikk ren ba déwén la, mais dundin rek, dundin, lépp luy dundin doomu aadama. Ñu taxaw bu baax ci sécurité bi. Loolu daanaka chaque année ñu taxawaat wax ko, mais jëriñul lu bari. Barki démb gis ngeen ki ñu rey fii ci wetu jàkka ji. Waaw, ñaari xale yu ndaw, fii la ko tëral ci wetu miiru jàkka ji, fii la ko jam ba mu dee. Waaw, lu ñu daan wax la muy nekk lu sori, tey ci buntu jàkka ji la ñu ko def. Te 3 heures, 4 heures la ko def, digg bëccëg, amul sax guddi, amul guddi, digg bëccëg. Loolu fa la insécurité, kenn ñemewul di doxati yenn heures yi. Loolu nag bu fekkee topp nañu affaire politique yii rek, di wax, ñee di wax ànd ak yow, ñële di wax di la contre, loolu du saafarawu de. Su ko defee kenn xamul kañ la ñuy jóge ci loolu. Nee na ñu góorgóorlu. Su ko defee amaan na mbon gii ñuy gis mu ne ci internet bi, amaan na du wàcc ci société bi, parce que bu wàccee fii ci pénc bi dina doy war. Man xeexante bii ma gis ci net bi, xeexante bii ma gis ci tariqa yi, te yépp nekk ci net bi, bis bu feesee ba wàcc fii, guerre civile moo fi am. Bu ñu demee ba kilifa yépp ñu banaliser leen, mën a saaga ñëpp, mën a toroxal ñëpp, bis bu xeex boobu wàccee kenn mënul téye kenn, parce que kenn amatul kàddu gu mën a téye nit ñi. Te loolu bu ñàkkee ci am réew, c'est fini. Gis nga doomu aadama du yar moo koy téye, mais ay jikko moo koy téye. Ñu tuddee la honorable, honorable neex na trop, waaye nag na fekk yow nga am loolu ci sa biir. Waaw, honorabilité. Honneur du li ñu lay taggee naan la honorable nga, yaay nangam, yaay nangam, déedéet. Nee na mooy nga fexe ba say wax di méngoo ak say jëf. Waaw, bu boobaa bu ñu la ko woowee moom nga, bu ñu la ko woowewul moom nga. Mais su méngoowul, jafe-jafe mën na am ci ñi nga yilif, parce que mën na tax dootuñ la jox loolu. L'honneur, c'est lorsque vos actes sont en accord avec vos paroles. Nee na Indira Gandhi moo doon wax loolu, waaye loolu ñëpp mën nañ ko jëriñoo. Kon nag nee na ñu ngi dénkaat suñu bopp, di dénk mbokk jullit yëpp, ñu góorgóorlu waat ci suñu diine, góorgóorlu ci suñu àddina, yaraat njaboot gi yaru diine, ba jikko yu bon yi ñuy gis, yàqute gi ñuy gis, Balaa yëg si ñu jéem ko freiné.